Àndal muy tegtal seen ak dikk, suñuy dellu it ca la ñuy tegtalu. Moo tax way wi ne woon nañ mu suura ja in daalul xuduumi li Isa fil muharrami yowma sabi fil urumi. Biddéew ba ñëwoon na ci dat bi téere yi waxoon na ci la Mahdi yi ñëw. Mahdi yi mi téere yi wax di 1837, booba gàddaay gi mu ngi ci 1255. Waaye at mi bàyyi laay sunu mos mi gane àdduna moom 1843 la. Booba gàddaay gi mu ngi ci 1261. Ama suooru nañu su sandin taarin fi asir am 1882. Biddeewu laar boobu ngeen doon dégg mi ngi ñëw 1882, booba gàddaay gi mu ngi ci 1300. Moom la Seydina Limaamu di wax naa wala maara nañu tala alama alama min xuloobi amrin jalla wa asa. Bàyyi naa ne bi ma gisee vidéo bi suux ca laa xamee ni maa ngi bëgg a woote. Vidéo laar booba 1882 la. Ama daxwati risalat rabbi ila alxalaiq, at mi mu wootee moom bàyyi laay jóge ci boromam jëm ci mbindeef yi 1883 la. Booba gàddaay gaa ngi ci 1301 at. Amal hijrati wa qudumi min al hijra, ba ñu ko sonalee soow ko nañu sonale woon ñu jëkk ñi ci seen woote ba mu gàddaay ba ak ñu bisi ga 1886 la. Booba gàddaay gi mu ngi ci 1304 at. Amaru joo nañ ka sifati lawali bayaani, ba nga xamee ni vidéo bi dellu si la nag di biral si booba 1908 la. Ama wafaati baadal xuróob, at ma Seydina Limaamu ne la nag mooy 1909. Xaama xilaafatu Seydina Isaa wallahi arbaina sana. Seydina Isaa nag taxaw 40 at. Boo déggee sëñ Mor ne doon na baayam adalay si la amee te naa mbindee fi na nu gëm te jaam.
Te naan mbindee yi nanu gëm te jaamoo, te naan mbindee yi nanu gëm te jaamoo.
Boo déggee sëñ Mor wax loolu, borom Fadru Rabbaani ba muy biral yoon Mahdi yu waxoon na ni kuutaayam, maanaam ki kay xilaafa wu kooka day lëm liggéeyam saaba ya. Ki nga xam ne mooy wutu Mahdi yu day lëm liggéeyu saaba ya. Waaw, waykat bi na doon na baayam adalay filaame te naa bindee fi na nu gëm te jaamo.
Lu nu gëm te jaamoo, te naan bindee yi nanu gëm te jaamoo.
Abdoulaye nag lam nga fanweer la yéen a du fukk mu ñeent fukk. Loolu la Seydina Isa wuutu Limaamul Mahdi yu ci xilaafa bi. Saabay Rasulillah ya 40 at la ñu séddoo wuutu ko yonente bi. Borom Fadlu Rabbaan ne kay wuutu Mahdi yu day lëm liggéeyu saaba ya. Kon sama waykat wale la kan Ababacar, Omar, Ousmane wa Aliyu yaa boole seen may di ñiital gaaya.
Yaa boole seen may di ñiital gaaya, yaa boole seen ni may di ñiital gaaya.
Ba yàgg mu ne kay ñuy ngor fa Yàlla seeni yéen nga boole yow saa seetu man kon dinaa la ñaanal doole.
Saa man dinaa la ñaanal doole. Saa seetu man dinaa la
Diine ja moom it ba 1949 vidéo bi dellu si di tegtal génn ak Isaa àdduna ciw taw xeet. Fa kaana tal'atuhu fi lfajri qad yarawu fi asfati hijrati nabii fi lkarami. Boo bëggee gis nag fenkatal vidéo ba, fajar la daa génn. Booba gàddaay gi mu ngi ci 1368. Kalma saaka dalalatu taxyinan lahu abada ila irtiaali min addunia ila alxulumi. Nee na tegtalu vidéo booba rek day biral laxas ak yoon ci Seydina Isa ci àdduna jëm alaxira. Kalmaadiina bi rusulillahi yaa ajaban ka misli Muusa kallimu laahi xayri. Mu ne naka ñu jiitu woon di yonente Yàlla ya, ñoom yoon ci Yàlla Musa ak ñeneen ñu dul ñoom, tegtal ñu yoroon ci la ñooñu jaar. Ñu ne góor gi na kon ndax Seydina Isa am na benn docteur boo xam ni doon na ka faj ca tawat ja? Mu ne ismu tabibu lati kaana sifaa lahu Ahmadu Sarr laminun saibul alami. Munu turu docteur ba nga xam ni doon na ko jox ay garab, Moor Sarr lañu ko doon wax, ku ñu wóolu ko kay borom xam-xamu docteur. Waaye baxdama asa tisa asfurin kamula fa asirun bi sawaalin maata fil urumi. Ba nga xamee ni làkk na nag 9 weer yu mag, fukkeel ba ci weeru kori la sanga bu wuy ji boromam. Lakin tuwaffiya yowma lahadi waxtu salaati al asri tattaribo unaasu kullimi. Ñu ne Sëriñ Moodu, waaw, ban waxtu la ak ban bés la? Mu ne mi ngi nelaw bésu dimanche. Ñu ne ko ci ban waxtu? Mu ne ca tàkkusaan. Waaye nag te tërëboo rëngi rëngi na unaasu nit ñëpp liim ñëpp. Ba nga xamee ni nag nit ñi yëngu na, yuuxu fa saatil bintu hiya tudaa bi maanatu laay xaama sayidina min malja'i samami. Ba nga xamee ne doomam ci jigéen di ñu wax maanatu laay yuuxu na, la Seydina Isa dal di jógaat taxawaat nag ci àdduna fa ñu ko toggale woon bu tëdd. Nee na waxtu woowu mu nelaw ci tàkkusaan ba dëkk ba yëngu, doomam yuuxu, la dal di jógaat nag taxawaat. Yaa saailan fafjuruhum summa xaraja min bayti saxiirin ila alkabiri muxtaribi. Mu dal di laaj lu ngeen di yuuxu? Monsieur Isa, waaye suturaal leen ma waay. Dal di leen jàjja, dal di jóge ci néegam bu ndaw bi mu nekkoon jëm ca bu mag ba, ngir ci néeg bu ñax ba ca la nelawee woon foofa ca heure booba. Ba ñu yuuxoo mu jóg jàjj leen dugg ci néeg bu mag ba. Ñu ne waaw, Sëriñ Moodu, bi Seydina Isaa jógee ku mu àndal? Mu ne qad xaadawu ibnu Bamar Gueye wa Aïsatun saqiqatu fa wusulu bayti il isabi. Mu ne ba mu jógee moom Seydina Isaa fa mu tëddoon, Seydina Faatuma, ba mu jógee lëng na ko doomi Bamar Gueye yi ñuy wax Ablaye Gueye Bamar ak jigéenam moom Seydina Isaa ba ñuy wax Aysa Seen, ñu ñoo ko lëng bu yóbbu ko ci néeg bu mag ba. Isam rajuyu qulubu ahlu xariyatihi lil fasli siddati amun ala nasami. Mais ba mu jógee nag waa Cambérène seen xol dellu si na ci tiit mu ñu tees woon ca waxtu woowale. Min qabli zalika nada fi roo kurama imaamu masjidihi Muhammadul Alami. Nee lu jëkk nag ci heure boobu ka yooyu dalee, woo na borom ba ku tedd ka doon ilimaani jàkkaam ka ñu wax Moodu Wadda ku lewet ka. Seydina Isa woo na ko akka law ba'du asyaa'in bi amri abi xaala aadiru laana laana fi muqami. Mu ne ko Moodu Wadda, sa bàyyi Tafsir Ndikkee fekk na ma ci néeg bi léegi fii ma tëdd. Sa bàyyi Tafsir Ndikkee fekk na ma fi léegi, wax naa man ci taxawaayam. Yaa saa'ila wa huwa Tafsir Ndikke waliyu laahi wa Seyxu Ahmadu Bamba sa'idu lana. Tafsir Ndikke ak Ahmadu Bamba fekk nañu ma ci néeg bi léegi, ma Seydina Isa waxtaan na ñoom. Wama Yuhaddisuna inda lumuri kama yuhaddisuna li ahli llaahi fi isami. Ñoom ñaar waxtaan nañoo mër ay mbir yoo xam ni daan nañu ko waxtaane gaa yi Yàlla. Usirukum ya ibadillahi fajtahidu mustamsikuuna bi hablillahi lan fi sami. Léegi nag kon ginnaaw Tafsir Ndikke ak Cheikh Ahmadou Bamba ñëw nañu waxtaan ak man. Kon nag maa ngi leen di dénk yéen jaamu Yàlla yi, ngeen farlu te moyaalu ci buum gi nga xam ne du xanja bay dox te mooy woote Yàlla bi. Lama rajiu ilayhi lamru murtaila qabla al-isaai bi yawmi lahdi fi l-urmi. Téere bi nag ne boo bëggee xam li ma lay wax, faatu woon na ci takkusaan kay, waaye bi doom ji yuuxoo jógaat na ni ci nit yii, waaye nag nelawaat ga nag jëkk na jeexee na ca bisu dimanche ba tey ca kër ga. Ñu ne ko ñaata fan? Mu ne fi 27 tilka leylu Laylatul isnayni isra ila mawlaahu sunyaami. 27 fan la ca guddi ga di guddi altine, ca la rañaane jëm ci borom moom Seydina Isa. Xad kaana muxtafiyan bayna al iyaali bi leyli ahlu xaryati li xawfi ihtiaami. Ñu daal di nëbb nag nelaw ka. Lu tax ñu nëbb ko? Mu ne ragal rij rij loog taalibe yi ca dëkk ba moo tax ñu nëbb nelaw ka ca waxtu woowa de. Laylu irtihaali min daaril fanaa'i ila daaril baqaa'i ke laysa àll fil xalami. Mu ne guddi gi Seydina Isaa génne àdduna jëm àllaaxira, boo bëggee xam na mu mel ci nit ña, ni gën na gaynde gu cëpp ci biir xar, noonu la taalibe yi mel keroog ci tiitaange. Alal kurubaati inda yawmi muntasiran bayna al ibaadi lu fooxi alal ibaadi kullihim. Nee na njàqare wàcc na, njàqare tasaaroo na keroog ca taalibe ya, dem ca gox ya, fu ne jàq na keroog. Waa fa qaama sayyiduna Omar xalifatahu mustaxsinun darnu wa saabiyul karami. Ca la taxaw nag Seydina Mandione ka ko war a wuutu, muy diisoo nag ak roba ak fan lañ koy rob. Mu diisoo ci loolu, ànd ak taalibeem yi setee bi ay jihati min jihati Seydina Imaamallahi ak bi rijaali kulli min. Waaye nag booba dañu ne dem leen yoo ca jàmmalaay, ci ban boor lañu ko war a rob. Booba loolu la ñoom. Fa yaati ba'dahuma Sambeng yaxbiru maa usaahu Seydina Isaa bi daawaami. Ginnaaw bi ñu demee nag, ñoom ñooñu doon seeti xabru ba foofa, góor gi ñuy wax Sambeng nga wuutu leen, daal di nettali la ko Seydina Isaa waxoon. Fa qaala ayya makaanin mittu fi siwaa Ndakaaru tatrukuuni hunaaka mawdi'u samami. Mu ne leen man Seydina Isaa noon na ma Sambeng fu ma génn àdduna fu dul Ndakaaru nañ ma bàyyi foofa. Waaw. In jaani lamru fi Ndakaaru fajtahiduu fa taxsabuuni bi saakal waadi fi alami. Su ma génnee àdduna Ndakaaru faatoo foofa, farlu leen yóbbu ma Yoof ca xur woowu ñu rob bàyyi ma joon tey foofu ngeen ma war a rob. Ñu duma bokk suma bàyyi ko. Nekk booba Seydina Mandione moo war a dem foofu ne. Dëgg la. Fa tatrukuuni bi Cambérène in mittu fii fa a'lamu saaka fi lulaahi fil xidami. Fa tatrukuuni, na ngeen ma bàyyi su ma faatoo bi Cambérène ci Cambérène, in mittu jéem faatoo naa fi a ca Cambérène. Fa a'lamu ngeen xam ni sama faatu Cambérène loolu jëfi Yàlla la. Mu ne ngeen bàyyi ma Cambérène soo fa faatoo, ngeen xam ne man Seydina Isaa su ma génnee àdduna Cambérène loolu jëfi sunu borom. Waaw. Awalaay awalaay mooy ni borom daaro, borom daaro Seydi Rouhou Laye, ba yàgg mu ne ak borom daaro Seydi Rouhou Laye. Waaw waaw, yooyu yëpp waxoon nañu ko. Foofu nag ba ñu noppee ca wax booba rek, waa Cambérène daal di kontaan nag. La maam caabi kalaam na ñaxroona ahli Cambérène daaru Ibrahima fay këru gàddaay ga, ñu dal di dégg nag. Seydina Mandione nag dal di taxaw ci mbir mooma ñu wax ci lu leen dal di yónni nag fa arsala baadu fi janbil qubur li yudribu makaana ruuhil qudsi fil qidami. Mu dal di tànn nag ay gaay ne leen dem leen ca armeel ya xoolal ma ban boor la ñu waroon Seydina Isaa. Ñu ne sëriñ bi nag kon na nga nu wax tur yi Tur ya Seydina Mandione tànnoon ñu war a seeti fu mu war a rob Seydina Isaa kay rob Yàlla. Mu ne la si na gaane nga xam ni xet saaboo demoon nañu di seeti bërëb ba. Subayru Jóob, Sibéeru Jóob nga ca lim ka, wa Ibrahima Faalo ca la bokkoon, wa Ablaye Gueye ak Ablaye Gueye Bamba ca la bokkoon. Ka sax Libaas Anta, Libaas Anta kat bokkoon na ca fi tarixi ca yoon waroon yaa sayda ay aji laaj Imaamu Ahmadu Wadda ak Ilimaan Moodu Wadda siiru sama ñu gurama di ak sell. Ñooñu ñoo demoon di seet fa ñuy robee ji Seydina Isa. Ba nga xamee ni dem nañu nag baxda saabi bi lesiina saaliboona makkaana xabi Seydina Isa. Ba ñu demee ba seet bërëb ba mustahsinun xusloo lamaan tasaafa di layli la ñu diisoo nag ci ak cangam nag ba guddi ga xaajee ba nit ñi nelaw. Faxtaara laxyaaru min asaabi alkurama li taxsilu amoo bil xusli wal isami. Ñu tànn nag tànnee di saabaam ya ña di way cedd ngir ñu sang Seydina Isa. Waaye nag ñu mu ne ñu ngi ko sang ci kanamu jigéenam bi mu bokkal ndey, ku sell, ku taxaw taxawaayu góor, kuy borom itte. Fa taxdar na aajilan maa yaxtajoona bii, lépp loo xam ne soxla woon nañu ko ca sang Seydina Isa dal dina ko andi, ndox ma ak ndéem ma ak gëtt ga, lu ñu soxla wa andi na. Wala kaf nu aadiraw fi muxsilan wa kasa ka naxsi yaa ajaban bi xayri islaami. Sanga nañu, sanga nañu, wara naa kéemaan amul ak rëjëjloo. Ñu ne waaw, ndox ma ñu sang Seydina Isa fan la ñu ko jëlee? Ngir ndox ma ñu sang Rasulillahi amoon nañu teen ba ñu ko jëlee ci Medina Munawwara, teen ya bari woon nañu, waaye bi xasa nañu roote ji. Kon nag Seydina Isa teen ya bari woon na, fan lañu ko rootale ak ku ko rootal? Téere bi ne maawun ataau masaar ñang saa baxaw maawoo indal wuroodi bii biiri jan bi baxri mi. Mu ni ñu andi woon ndox ma ña rooti woon na nga ca wax Masaar ñang, ku ñu naa Masaar ñang, saa baxaw mbay ak saa baxaw mbay, ñoom de ñoo rooti woon ca teen ba nga xam ne moo nekkoon ci booru géej gi, mooy teen ba la fa nekk léegi. Ñu ne ko waaw, gaa ñu rooti nañu ba andi ca teen boobu, ana ñu ko sang? Mu ne la si na xasalawu Malick bi kaay maawoo ma mbay gite Samba Njaay bi isni fil karami. Nee na la si na gaa ña nga xam ni xasaloo ñoo sang Seydina Isa, Malick bi kaay Malick bi kaay nga ca maawoo àndoon na ca ma mbay gite, ku ñuy wax ma mbay gite Samba Njaay, góor gu ñuy wax Samba Njaay bi isni fil karami ci ndigal Seydina ma ngeen. Waaye bul bàyyi kasaaka aadilawu sirun loo kurama ahni ma say ñan sulbukaay fil urumi. Nee na ba tey bul fàtte kafa teewoon di boroom aji tedd ja ku ñuy wax ma sey ñang. Waaye nag nee na moom mënul woon a sang, taxaw na ngir jooy yu bari ngir yërmande. Ñu ne lu mu doon jooy? Mu ne li rahmatin wa latifin sabloo sakiya maal iyaali kasaawa rahmatin lu bami. Nee ma sey nga doon jooy ñeewante taalibe yi gàddaayoon ngir wacc seeni dëkk ngir Seydina Limaamu ak Seydina Isa, mbooloom mu sell ma ak njabootam nga yërmande la amoon, moom la doon jooy. Fa kafanoo bi aswaabin suwaaliyatin fa xarajoo waari ani daari munkatimi. Nee na sàng nañu ko ci malaan yu rafet, ne génn nañu ko nëbb ko. Fa sayaroo rijaalu daay yaa sayda naxwu tariixi tilka leyli muhtarimi. Ne yóbbu na Seydina Isa nag góor Yàlla ya, yow aji laaj ji jëm ak sa dërëm bu tedd ba. Salla alayhi xalifatun hunaaka wasaabu alayhim salaatullahi wa salaam. Ne jullee na ko xalifaam ba foofa ak taalibeem yu teddee, saabaam yu teddee, ne xéewal ak Yàlla ak muccam Yàlla wàcc ci moom. Fa nasara lahu muslan fi salaati ala qawmin li rahmati lutfan maaraami. Ne ba nga xamee ne Seydina Mandione tëral nañu Seydina Isa mu tim ko ba mu ne allahu akbar, nee na aw niir dotti na di taw ca seen kaw ba nga xamee ni nee na wa aleyka salaam, ne taw ba dal naari
وقالوا بما في الخفيف
Mu ne ba nga xamee ni kabar na.
Déglu leen, déglu leen, maa leen.
Foofu day du waxtu wax. Ba nga xamee ni Seydina Mandione nee na allahu akbar, nee na niir wa dotti na di rot ca seen kaw ba mu ne assalaamu aleykum, niir wa taxaw. Qad intaha al musma fi waqti tamaami salaati aajilan fa lillahi alhamdu fil qidami.
Taxaw kon nag sant nañu Yàlla mi borom ak yëg. Mu ne la daal wusooli fa fil xabri yadxulu fii Samba Yaasin bi ma bi sadamin idami. Ñu ne ko yow sëñ bi, wax nanu ña rooti ndox ma, wax nanu ña ka sang, wax nanu ka ka jullee. Kon nag na nga nu wax ka ka dugal ca kan ma. Moom la sëñ Mor naa bu tàbbe doon yërës mi neef yéenu ko kon du ko faaf danaa bàmmeel ba am ko.
Kon du ko fab banaan bàmmeel bi am ko. Kon du ko fab banaan bàmmeel bi am ko.
Loolu la sëñ Mor wax. Ba yàgg mu ne xat jaala rabbi faayilun limaa yurid huwa alladi xadaa bi la mazid. Mu ne nag ñi ko dugal ca bàmmeel ba, Samba Yaasin ku ñu ne Samba Yaasin Mbay bi mel ni sabri moo topp woon dënn seen ay saaba. Waaye wax fa xama taxaw na tam ci lu wax ci jënd la mag lay njaay. Waaye Aboubacar Diop fii léegi moo nekkoon ci ñaari tànkay. Kon ñett ñooñu ñoo ko dugal ca kanam: Samba Yaasin, Mag lay Njaay, Baboucar Diop. Laman taa bi tamaami def ni rabbi anum sul jalaali aussi xidmati samami. Dañu robee nag ba mu mag, nee na liggéey nañu ko liggéey bu rafet ba Seydina Isaa riñaanee nag la weer wa riñaan ànd ak moom. Kon Yàlla Yàlla wàcc ci moom yërmande ak ñoñam. Kasaaka salafaw aydan wa aaxiraw alayhim afdalu salaati wa salaam. Xam nusibal baytu ba'da duhni asayla wal qubba aydan li ikraami ma al isami. Ne Seydina Isaa ba ñu ko robee, samp nañu néeg ba gannaaw rob ga, xubal nañu ko, teral nañu ko teraanga ju mag. Tabaarakallaahu saakal fadlu uusi yow lil xawfi ittarabu sànnan kasaas jaami. Yàlla Yàlla dolli barke ak ngëneel. Baxda rujuu'i si ay xat baxaa umarun inna bari munaaji Rabbul karami. Ba ñu ko robee ba dem nag, mu ne Seydina ma ñoom des na fa nag di deeyoo ak boroomam ci xabru ba. Xanaa una lika waxdan muddatan nidwaay rahmatallahi wal xufraani kulli bi. Wéet na foofa moom Seydina ma njoon moom rek diir bu yàgg di ñaan yërmande Yàlla ak njëgalam Yàlla nekk ci jàmm.
ولي ودابا ومظلومة ويذكر إيماني خابل ثاني سيدنا جار ولاي ولسباقا وترفع ولاي وصدقه أخرى لقد نبى أبران ولا نبي لمتنا ولا بخير مقصد كان
Gërëm nañu bàyyi la am nan kasiiran, waaye dama teg ca sukran sukran jar na ko de. Borom guddi gii ngeen fanaan tey mën naa am lu ëpp lii ngir liggéey nag. Borom guddi gii ngeen fanaan, man ni mën naa am lu ëpp lii liggéey nag.
Liggéey nga am ngërëm la beel. Sa yaari leer ya jolli na.
Mun ko Yàlla la yónni ngay nabi. Ba seen ngëneel ya naaw na beew, liggéey nga am ngërëm la mbeel. Sa yaari leer ya jolli.
Liggéey nga am ngërëm la beel. Sa yaari leer ya jolli na. Liggéey nga am ngërëm la beel. Sa yaari leer ya jolli na.
Yàlla la yónni ngay nabi. Ba seen ngërëm ya naaw na bee, liggéey nga am ngërëm la beel.
Sa yaari leer ya jolli na.
Wala dëgg woy dafa teg bàyyi laa ñu mele du kenn nga doon soow ñaar dafa teg bàyyi laay ko ne naka toogal pare na. Na Isa Yàlla la yónni ngay nabi dal ci andi bàyyi laay nag naka seen ngëneel ya naaw na bee, yow liggéey nga am ngërëm la mbeel. Sa yaari leer ya jolli na.
Liggéey nga am ngërëm la beel. Sa yaari leer ya jolli na. Liggéey nga am ngërëm la beel. Sa yaari leer ya jolli na.
Sëñ Isa. Waaye moo wax ne ñoom da nga naa yonent Yàlla Muhammad moo wax ne Mahdi yu yuxti isri laa yuxtaa. Banka sa baaraam moo ne Mahdi yu moo may xañtu du ma may moom Moustapha. Yonent bi ngeen di dégg moo bind ne Mahdi yu yuxti Isra laa yuxtaa. Mahdi yu mooy xañtu sama jeexit du ma may. Ñu ne benn ñu xam ne nag nit mënul di wax naa mën a, mën a, mën a, mën a, kenn mënu ko wax sa bopp. Moo tax ñuy wax ku baax ay ñu di ko tagg di ko way. Njol Makka waykat yi naka doo dem déglu yow noo la war a wax. Noonu bàyyi laay jàngul, bàyyi laay noonu mu jàngul, te yonent bi jàngul woon, te bàyyi laay ne ma imra fi xisaali wa xawli wa fi'aali ma wala min xisaali rasulillahi alastu bi limaam, te bàyyi laay ni jëf, jikko, wax lu ma wute moom du bàyyi leen. Njol Makka ne maay maa di mooy man. Ñoom Makka ne ismu aw turam, ismu mooy suma tur. Ñoom Makka ne turu baay ba baayam muy suma turu baay. Daneen teel a tontu. Mu ne turu waay tur wa. Turu baay turu doom ja. Mu ne ak askar yi mu ñëw. Booba sant amul, sant yàggul. Liñ fa Alxuraan da ngay fekk Yàlla naa ci wala dina bisa bi la xaabi di ko tere. Asan askar yu la ñu ne moo koy jur. Dégg nga Cheikh Tidiane, yaa ngi may déglu, yaa ngi may déglu bu baax. Ah, maa ngi ci yoon bi. Foofu bàyyi lay Alasan jur ko, Alasan moo ko jur. Alasan nag bàyyam yebaloon na ko ca délégation ba demoon Fuuta. Boobu la Cheikh Omar yëngu. Tànk daje ne jiyaat bu ko jullit déggee war na caa wàlli. Mbooloo ma délégation ba Alassane mi jur Limaamu ca la bokk. Ñu dem Fuuta alxames, ajjuma, gaawu, Omar Fuuti recevoir leen. Ñu naa ko waa tànk day ñëw na fi, am nañ tey na fi seen ñetti fan. Mu recevoir leen ñu nuyoo, mu ne awaa noon, waa noon fu ngeen jóge? Bërëb, ñu ne ko sawu janta. Mu ne bërëb ci sawu janta, ñu ne ko fu ñuy wax Yoof. Mu ne waa noon lu doon seeni tànk? Ñu ne ko dañoo dégg ne dafay fital jiyaar, te jullit bu déggee fu ñuy fitale jiyaar war naa wàlli. Mu ne tekk ba yàgg mu ne awaa noon, dellu leen, yéen diine leen di fekk si, du ngeen fekk diine.